Kon ndaje tey mi li ko waral mooy élection yi. Ñun lañ dégg département Dakar ci parti Unité. Tey moo tax mënuñoo convoquer responsable yi nga xam ne tey ñoo ñëpp ñoo nekk ci parti bi. Ñi ñu convoqué mooy ñi nga xam ne département bi la concerné ak ñi nga xam ne tey bu élection yi ñëwee, kenn ku ne Cheikh Issa da laa war a fekk sa gox, ànd ak yow campagne. Moo tax ñu ne nañ woo ñi nga xam tey kenn ku ne goxam dafaa nekk responsable, jiite fa mbooloo, am ginnaaw ñu topp ci ginnaawam, ñu xam nan la ñuy àndee ci élection yi ak meeting yi, fan la ñuy démarrer ak bu ñu meetingee tey Tëngéej, Parcelles, Grand Yoff, Guédiawaye, dugg fële virage. Kon loolu moo tax ñu woote ndaje mi. Kenn ku ci nekk am nga ci sa xalaat, waaye nag bala ñuy dugg ci waxtaan wi tey, responsable bu ne da nga vice président yi dana présenté wu jay na ba ñu wër tour, ñëpp présenté, kenn ku ne fa nga nekk sa gox présenté tour, ñu xam ko, après ñu la dugg ci waxtaan wi.
Ma leen di présenter réunion bu tey. Ordre du jour bi tey, dañu ne préparation campagne mooy premier point. Ci préparation campagne bi, dama def ñaari sous point, mooy information ak perspective. Naka la ñuy bu fekkee sëñ bi am na information yi ñu war a jox. Deuxième point mooy perspective, nan la ñuy demee ci élection bi ak nan la ñuy fas yéenee liggéeyee. Après beneen bi mooy divers. Léegi su fekkee kenn gisul ci amendement, mun nañ continuer ci ordre du jour boobu. Baax na. Kon dañuy ñëw ci premier point bi, mooy préparation campagne bi. Nan la ñuy def fas yéene defee campagne bi ci Grand Yoff ak ci département de Dakar. Léegi damay delloo kàddu bi sëriñ bi, mu jox ñu ay information.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Comme niñ ko waxee rek, tey parti bi, njiit li mooy Cheikh Issa Sall, nekk maire Mbour, jiite parti Unité. Ñu ngi tudd Serigne Modou Sarr, département Dakar, coordonnateur département Dakar. Kon tey ndaje mi li ko waral mooy fi ñu jëm ci élection yi. Li ñu njëkk a wax mooy meeting la ñu ubbee élection yi. Meeting bi nag dañ ne Cheikh Issa dane li gën, responsable femme nationale dane li gën nañ ko defee Grand Yoff. Bu ñu jógee Grand Yoff, ñu xool fu ñuy commencé waat ci biir élection yi. Ma ne leen man dama am samay yaay ak samay nit yoo xam ne tey dañoo am fuñ jaar jaar ci politique, jaar jaar yu metti, bëgg a wane seen bopp. Ku mel ne Maam Jaara Thiaw mii nekk de femme de développement, jiite ay mouvement, jiite ay sëy yëpp, nekk Rufisque, def fa liggéey bu am solo ci diplôme 10 at ak quelque. Ku ne mu gunge la fa nga am fa ndam. Tey bu nangoo ànd ak ñun, ànd ak Cheikh Issa liggéey. Kon tey li ma ñaan Cheikh Issa, su ma sañoon tey booy dugg Dakar mu njëkk a Tëngéej, ba waa Tëngéej gis seen bopp ci Cheikh Issa, ci man-manam ak jëfam ju baax ak nekk waayam. Tey loolu ñaan naa ko Cheikh Issa ba mu ne ma may naa la ko. La ci des nag muy département Dakar dafa yaatu: Pikine, Guédiawaye ak Dakar. Léegi ñun ñooy xool fii après bu ñu jógee Tëngéej nan lañ koy organiser ba ëllëg feneen fu ñuy dem, kenn ku ci ne nga xam nan lañ fay demee ak wàccuwaay yi ak moyens yeeg yëpp, kenn ku ne joxe sa xalaat ci élection yi, ñu tënk ko fii. À part suba ma toogee Cheikh Issa, bu ñu toogee nag ñu xool nu ñuy defee comité directeur bi da toogaat ak Cheikh Issa, ñu trouvé benn directoire campagne boo xam tey ñun ñoo war a gunge Cheikh Issa ci élection yi département Dakar bi yëpp. Ndax li ma ko wax, dama ne ko ñun yàgg nañoo dem élection, kon élection ñun jaaxaluñu. Li ma gëm mooy sa waa gox, sa waa kër, bàyyi leen Mbuur ñu liggéey. Waa Dakar, Dakar lañ juddoo, ay mag lañ, ay kilifa lañ, boot nañ fi ku ne. Ku boot Abdou Diouf, boot Ablaye Wade, boot Macky Sall, keneen koo boot xam nga ngay def. Tey nag tollutuñ ci boot nit wala di gunge nit, dañuy ànd ak nit dem wuti, bokk ci parteem, nekk ci ay responsable. Ñi fi toog ñëpp ay responsable lañ. Tey woote wuñ département bi pour ñu ñëw toog, dañoo xool ñi nga xam ne ay responsable lañ, jiite ay mbooloo, yor kàddu seeni mbooloo ak seeni gox, ñëw fi tey. Moo tax kenn ku ci ne booy wax daanaka sa gox ngay wax waxal. Moo tax ñu bëgg bu ñu fiy jógee, bu ñuy réunion waat ak kilifa gi la ñuy toogal, Pour mën a dugg ci élection yi, Yàlla jéem ñu cee may ndam, incha Allahu rabbi. Tey loolu moo waral ndaje mi nga xam ne bu ñu fi jógee, kenn ku ci ne xam na kat dugg nañ ci élection yi. Lan moo des mooy génn ay moyens, xam fan la ñuy commencé, ñu programme meeting bi ñu war a def fii Grand Yoff. Kenn ku ne ñu xam lan ngay soxla ak yan matuwaay ngay soxla ba balaa ñoo àgg ci meeting bi, ñu fexe ba loolu sotti. Ñu xam ne buñ déparé kat ci élection yi, ñu jéem a bokk ci numéro 1 yi. Ndax nag suñ leader dafa toog ci conférence de presse Mbour, ñëpp dem langaamu def ay coalition, moom kese moo ci defut coalition ci ñi nga xam ne tey nekk nañ ay kilifa ci réew mi, dem ak parti boppam. Ñu laaj ko, mu ne ku am Serigne Modou Sarr, lan ngay wute ay coalition? Loolu lu doy waar la. Te li ko waral mooy yéen jigéen ñi nga xam ne tey àndoon naa ñoom ci élection maire yi jàll, ñu liggéey ci liggéey boo xam ne Yàlla may nu ci ndam. Kuñ mës a gunge Grand Yoff, suñu borom may ko ndam. Tey ñu war a ànd ak Cheikh Issa Sall ci maire ci élection législative yi. Kon tey buñ defoon benn wala ñaar, dañoo war a def double 10, ndax am na lu ñuy xaar suñuy nawle la ñuy fekk ci terrain bi. Te kenn ku ne da ngaa yor sa leader bu ëllëg mu am ndam. Te ñun suñ leader, li région bi yaatu yaatu yëpp, ñun la ci yaakaar. Département Dakar yëpp ñun la ci yaakaar. Ñun waa Grand Yoff ñoo war a ubbi campagne bi, ñoo ko war a gunge ba campagne bi jeex. Te xam naa ne waa Rufisque ak waa Tëngéej ak ñi dëkk Wiiraas ak ñeneen ak ñeneen ñëpp ñëpp, incha Allah, waa Géej waaye kenn ku ne ak waa Parcelles dinañ dugal sa loxo. Waaye ñun ñu dëkkee Grand Yoff, nga xam ne tey Cheikh Issa ñun ñoo koy njëkk a dalal biir Dakar. Kon liggéey boobu dafa war a set, liggéey boobu dafa war a ànd ak déggoo, waru ànd ak xëccoo ak xiiroo. Te yeneen responsable femme yi nga xam tey ñoo nekk ci gox, bu ñu jógee, kenn ku ci ne ñu dem seetiwaat la, wax la ne la nii lañ tëral, convoqué waat réunion bu mag, ñëpp ñëw teew, ñu xool nañ koy organiser ba bis ba ëllëgee Yàlla may ñu ci ndam, lam lu set wicc, ñu dugg ci campagne tamit, suñu borom may ñu ci ndam. Kenn ku ci ne nag am nga ci sa xalaat yu rafet, nga wax ko, ñu noté ko pour ñu dajale lépp, tënk, ñu am benn directoire campagne boo xam ne day leer nañ. Buñ jógee Tëngéej, fii la Cheikh Issa di ñëw, buñ jógee fii, fii lañ jëm, buñ jógee fii, nii lañ jëm. Ñu mu doon liggéey bu set boo xam ne fa saa yu unité génnee, parti unité ci Dakar, ñëpp xam ne parti unité génn. Te ñun ñëpp ay kilifa lañ nekk, ay responsable. Kon lépp lu ñuy def rek, nañ ci waxtaan ba déggoo ko, ñu yëgoo ko, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
Kon asalaamaaleykum waat encore une fois, di leen nuyu waat rek seen tur ak seen sant. Ah, di leen wax rek, di wax ne sëñ Modou Sarr, ñun campagne wax ko naa jaaxalatuñu, ndax ku ànd ak maire Grand Yoff bi, ànd moom liggéey liggéey bu rafet ba jël ndam bi ñaari yoon, foog naa bu ñu ànd ak Cheikh Issa mi dinañ am lu ñu bëgg. Li ñuy lancé waat rek mooy ne femmes yi, ni ñu taxawee woon nañ ko taxawaat, ni ñu taxawee woon ba gagné campagne bi, ba gagné lépp fii Grand Yoff, nañu taxawaat noonu. Parce que bu fekkee da ngaa woote, ñaari nit ñëw wala ñetti nit ñëw, loolu tax ñu du rafetal ànd, du rafetal ànd. Comme sëñ Modou Sarr dafa ne nañu woo maanaam leader yi ñu ñëw, ñoom rek ñoo fi ñëw. Mais bu ñu woote woon, foog naa fi dina fees dell. Li ñuy waxaat rek, il faut encore une fois, nañ takku, nañ takku ba dëgër te nekk ci ginnaaw sëñ Modou Sarr ni ñu ko defee woon. Ndax sëñ Modou Sarr leader la nag, leader si Grand Yoff. Képp ku nga xam ne dafa boole ay nit, ay ñaata ñaata femme, ne leen kaay la ñu ànd liggéey, kaay la ñu ànd uti, bu ñu amee ñu jëriñu. Kooku waxul ko pour ñun kese, daf ko wax pour suñuy doom ak pour famille yeeg pour Grand Yoff yëpp la ko waxal. Kon li ma leen di ñaan mooy encore une fois, famille, ñëw leen ñu dëggal suñu bopp, ñëw leen ñu ànd si ginnaaw sëñ Modou Sarr mii ngir suñu leader bi nga xamante ne moom la ñuy àndal tey, mu mun a jël ndam li. Loolu laa leen di ñaan encore une fois, je vous remercie.
Ba pare ko mooy seen bi moo nekk plénipotentiaire parti bi. Donc plénipotentiaire boo ko déggee mooy koo xamante ne moo war a taxaw pour élection bi jaar yoon fii ci Grand Yoff. Ñoom ñooy choisir si ki kan superviseurs yi ak siégeants yi, ñoom ñooy xool, ñoom ñooy liggéey ak préfet ba dara du manqué ci jour élection bi. Loolu xëy na information boobu la omettre moom ak soxna si Ndew Ndey Sali. Ma bàyyi ngeen wax ba ci kanam, après ma soog a ñëwaat.
Ku ci ne sa tur ak sa sant, di ñaan liñ commencé nañ ko commencé ci bisimilah, eggalee ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla nañu Yàlla defal ndam rek, may ñu ndam ju sedd guy. Man sëñ Issa xaw ma ko, mais sëñ Modou daa ñëw wax maay waxam rek mu dugg ma. Te sëñ Modou comme ma boole dinaa ko jàpp. Yàgg na ma topp nag, yàgg na de pour ma ànd ak moom, waaye bi ma tuddalee kii ba tey, wax dëgg Yàlla dama ànd ak moom ci loolu. Nañ jàppoo nekk benn, loolu la rek. Ku ci ne lu la jaaxal na nga ko wax, bu rus, bul am looy ragal. Ku ci ne loo bëgg a wax na nga ko toogal wax ko, wala ñu toog ñun ñëpp wax ko. Bu jaree ñu ubbi groupe WhatsApp sax nañ ko ubbi. Ku ci ne boo amee lu la métti, bul dem ci beneen parti di ko fa wax, bu génn ci mbedd wax ko fa, wax ko ci biir groupe bi, ñu réglé ko foofu. Buñ ko jàppoo, yëkkatandoo, tegandoo, dóorandoo rek, nañ am ndam, ndam lu sedd guy, incha Allahu rabbi.
Asalaamaaleykum, maa nuyuwaat di wax ne élection du dara lu may def, campagne du dara lu may li si gën a am solo porte à porte. Gis nga, porte à porte lu mu la mayul, porte à porte dalay may lu bëree bëree bëri bëri si politique. Man li ma mayoon département bi passé, porte à porte da si bokk. Te man comme trois communes yëpp ak centre bi ba Kayar, Sébikotane, foofu yëpp samay responsable Bargny fépp ñu nga fa. Te li ma fa mayoon doole mooy di jàppale femmes yi, vraiment di leen jàppale si ay formation, di leen jàppale si lu ne, ay financement lu nekk lay décrocher di leen ko indi. Ba démb rek benn fédération régionale bu Dakar bi nga xam ne agroalimentaire la bu bureau certification internationale, barka démb rek lañ may def présidente, lañ may fal présidente foofu. Te loolu dara warula ko lu may liggéey bi may liggéey ak femme yi département bu Rufisque, jàpp ba Kayar, comme li ma wax rek, ak trois communes yi ak centre bi. Ma ànd si ak sama responsable femme yi nga xam ne saa bu formation jotee moom mooy jóg taxaw, moom mooy dajale femmes yi, ñu commencé fu si nekk ñu jël fa ay femmes, ñu def suñ formation yi. Formation fu nekk laay décroché, wax dëgg Yàlla, formation di jox femmes yi pour ñu liggéey. Waaw. Waa Cheikh Issa moom, wax dëgg Yàlla, dama taxaw pour jàppale ko bu baax sax si élection yi, parce que man toujours damay faral di wax ne bu ma la narulee jàppale, du ma la déglu sax, du ma recevoir sa benn nit. Moo tax bi sëñ Modou ñëwee, bi nga ñëwee wax ma na ma ba dama bëgg ñu jàppale Cheikh Issa, te ma koy dégg bu baax nag, di ko suivre bu baax, muy nitu qualité, di nit koo xam ne vraiment ku ko jàppale dina dem. Moo tax mu ne damay takku ren ji ànd ak yow, ànd ak sëñ Issa, Cheikh Issa, ñu jàppale ko ba législative bi ñu gañe si, ñu am si ay majorité si assemblée.
Waaw, maa ngi nuyoowaat. Campagne bi ñu jublu nii, dañu ñaan Yàlla, yal nañ sa Yàlla yóbbu ñu commencé ka ak bisimilahi rahmaani rahim, mu terminé ka ak alhamdulilahi rabbil alamin, ñu am ndam lu leer naññ nag si gox yépp. Sëñ Modou mii, ba mu ñëwee seet si ñu, wax la mu wax, tëral programme am, moom daf ñoo doy. Bu dul loolu it, Cheikh Issa mii dama kaa yàgg di suivre, ma gis ne programme am ak jaar-jaaram, waxuma dimbali ndaw yi moo ko tax a jóg, ak dimbali femmes yi xam ne dañuy def formation te duñu amaat fenn fu ñu aboutir. Te ñun loolu mooy suñu mbébét. Lii topp suñu ginnaaw bari na lool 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 lool. Ni ko soxna Jaara waxee rek, démb rek lañu ko fal présidente fédération internationale bu bureau certification, te loolu kenn laam-laameew ko, xëccoo ñu si lu dul benn kàddu mooy jib, ñépp ànd si. Te loolu yëpp liggéeyam bu rafet ak taxawaayam ak jigéen ñi ko woon bopp. Ñuy ñaan Yàlla nag nañu jóg taxaw. Porte à porte yi ñu wax it, moom mooy maye lu ne, bañ a taayal rek affaire yi moom, bañ a taayal rek. Ñu ñaan Yàlla bu bés baa, yal nañu Yàlla may ndam lu leer naññ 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 ci barke Seydina Muhammad. Merci.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyuwaat, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Ah, man de Cheikh Issa moom, Yàlla def na ne xaw ma ko, waaye Yàlla dafa def sëñ Modou, Yàlla daf maa booleeg moom, ba tax fu mu ne ma foofu la rek, maa ngi foofu. Ba tax maa ngi ñaan Yàlla élection yi ñuy dugg, Yàlla nañu ci Yàlla may ndam. Ñoo ngi ci ginnaaw Cheikh Issa.
Ñaan Yàlla ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, terminé ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla fu ñu jëm, Yàlla na fa suñu borom may ñu fa ndam ci barke Seydina Muhammad. Waaw, comme ni ko maman bi waxee rek, man xaw ma Cheikh, xaw ma kii nu mu tudd, Cheikh Issa Mouhamed mii moom laa xam. Voilà, mu ñëw sama kër toog waxtaan ak man, Ay kàddu yu dëggu, convaincre ma ci Cheikh, ci kii, ci Cheikh Issa. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu bëgg ci élection yi, Yàlla ñu ko suñu borom defal ci barke Seydina Mouhamed. Suñu maman bi tamit, lu mu wax tamit am na importance ci porte à porte, parce que porte à porte tamit dalay may lu bëri, dalay may lu bëri, surtout loolu porte à porte. Ñu bàyyi ci loolu xel bu baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ndam ci barke Seydina Mouhamed. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu del siwaat rek. Pape Sy, dëkk Grand Médine, di artiste, di communicateur. Vraiment ñuy kontaan trop ci toogaay bi, parce que ñun ñëpp kenn ku ci nekk lefindi. Yaakaar naa ne jataay la boo xam ne buñ ci bàyyantee xel rek, njariñ mën na ci feeñ. Di leen xamal ne nag man vraiment, comme ni ko soxna si waxee léegi, sëñ Modou bi, Yàlla def na démb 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 laa mës a gisee ak moom ci àdduna. Démb kii moo ma boole ak moom, ki ma dendal ni muy Ami Collé Ndiaye. Sama soxna la, sama soxna xarit la, mais nit ku baax la, kuy dox ci fulla ak fayda. Ñun yàgg nañ ci milieu politique, vraiment dund nañ ci ak ku nekk, mais du ñu gis nit rek intégré ci moom tant que convaincre ci ay wax yoo xam ne yu ñu intéressé la, ay waxu dëgg, wax yi nga xam ne yu tegu ci kàddu yu yoon la. Démb bi ma toogee ak sëñ Modou bi, daf ma wax ci ay kàddu yoo xam ne daf ma convaincre ci lépp. Wax ma ñoom intention bi ñuy liggéeyee ak ni ñu bëgg a doxalee. Wax ma aussi ki mu nekkal moom mooy kan. Démb sama jotaay ak moom bi ñu toogee waxtaan nañ, waxtaan waxtaan ñu doyul, mu joxaat ma rendez-vous ni ma: "Pape," ma ne ko: "Ah," mënu ma ñëwal sama kër ci guddi gi. Démb c'était ay vers 23 heures ma quitté sama kër dem ci moom. Mais bi ma demaatee ci moom dégluwaat ko, li ma wax ci ngoon, waxaat na ma ci guddi gi vraiment li ko supérieur ci ay kàddu yoo xam ni ay wax yu raisonnable la. Ñun nag vraiment lépp lu ñuy yëkkati ci politique mooy fulla ak fayda, di ànd ci dëgg. Fi ñu toog Serigne Modou, ñu bëgg suñu yaay fi toog ak suñuy frère ak suñuy petite sœur, suñuy grande sœur, balaa ñuy dem ñu joxentewaat loxo, gën a ràññante, parce que politique lieu la yoo xam ne pour lieu de reconnaissance la. Kon war nañu xam ne ci anam yi ñuy liggéeyee ak continuité bi nga xam ne moom lay ñaan Yàlla defal ñu, te Yàlla nañu ko suñu borom defal ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Di rafetlu teewaay bi. Cheikh Issa nag xaw ma ko, vraiment xaw ma ko, dama koy gis nii rek ci photo ak affaire yooyu, mais waxu sëñ Modou moo ma doy. Lu tax waxu sëñ Modou doy ma? Dafa dëkk Grand Yoff, bëgg Grand Yoff, bëgg développement Grand Yoff, bëgg jeune Grand Yoff, di dox ci social. Man je suis bien placée pour wax ci ban social la sëñ Modou di dox. Yow am na lu mu jëflante ak sama doomu mag, donc je suis bien placée pour mun a wax. Am yaakaar nag ci moom. Sëñ Modou bu ma ne woon tey nañ ànd kii, damay gëmm samay bët ne ah, xaaral ma dem essayer ji, xëj na foofu ñuy dem erreur mënu faa ñàkk nag. Ànd ànd gumba la rek, soit ñu nax la tey suba, mais buñ la naxee nga jàng ci leçon, ñu nax la nga gañe wala ñàkk yi, loolu rek moo nekk ci ànd. Ñu ngi ciy rafetlu nag. Te balaa ñuy dugg, sëñ Modou, kii laa bëggoon a wax ci campagne bi. Bu ngeen di organiser, ñu ngeen ubbi liste boo xam ne ñii dem liggéeyi, ñu am oto bu leen di xaar ak heure bu mu leen di xaar, mu mun leen a ramasser, ñu dem relier ñi nga xam ne dem nañ ci campagne bi. Te ñu góorgóorlu ci heure bi, ñu góorgóorlu ci heure bi. Heure bi vraiment dafa nekk loo xam ne suñu problème la. Bu ñu ne daje 17 heures, au plus tard 17 heures 30, ñëpp war nañ faa ne, ñëpp am soxla nag, mais ñu góorgóorlu ci heure bi, parce que boo toogee di xaar day décourager loo nit ñi daal. Ñu gën cee góorgóorlu.
Maa ngi nuyuwaat ku ne turam ki ak santam. Dëgg la, comme kii sama yaay ni ñu ko waxee, porte à porte moom am na solo bu baax a baax. Mais xam na ñun ñii léegi jeunes yi, ñun si réseaux kii sociaux yi lañuy ñun gën a nekk léegi, kii muy TikTok wala Facebook wala WhatsApp. Léegi bu ñu aussi bëggee la plus de personnes, surtout jeunes yi, kon ñu aussi miser bu baax aussi si kii si réseaux en kii sociaux yi, kii ñuy def partage aussi bu baax a baax si réseaux kii waay sociaux yi bu baax a baax.
Kii campagne yi et tout ça, loolu aussi jar na ñu si aussi bàyyi dee xel bu baax a baax. Kii day gën a kii yokk rek kii affaire yi. Jërëjëf.
Maa ngi nuyuwaat, di nuyuwaat ñëpp ñu fi toog, di leen wax ni unité parti la boo xamante ne buñ ko xamee, sëñ Modou moo tax ñun ñu xam ko. Ñun jeunesse bi yàgg nañ ñoo topp, mais jëfi sëñ Modou daf ñoo convaincre ba nga xamante ne tey jii nii fu mu ñu woo mu ñu wuyu ko, parce que moo ko jëfanteeg ñun. Di wax ni ànd nañ fekk ku nekk ak moom liggéey, ku ne ñëw na fi, mbooloo tëwuñu, dara tëwuñu. Di wax ne booy ànd ak nit liggéey, sàmbal sa kàddu rek, parce que sëñ Modou bii nii am na fu ñu ko teg quoi, te ñun ñëpp yaakaar nañ ko. Campagne nag lu koy gagné mooy massification, mooy lan am jot. Ñun ñëpp dañu war a ànd booloo doon benn. Ñun ñëpp xam ne tey jii nii ku si nekk mën na remplacer sa morom. Solidarité bu fi amee rek, defe naa ni dinañ jëm fu sori. Di wax ni di rejoindre sama maman lu ñu wax, nañ def porte à porte, génn waxtaan ak jeunesse bi, parce que jeunesse bi dañoo gëm ne fii nii amul dara. Te Cheikh Issa, gëm naa ni projet am bu mu ñu présenté, jeunesse bi war na mën a am yaakaar ni yaakaar si moom, war nañ mën a seen njaboot yaay yëpp war nañ mën a am yaakaar si seen doom ni fii bu ñu fi toogee dinañ liggéey te dina leen génnee. Di remercier waat ñëpp ñoo xamante ne ñëw nañ fi, jotaay bi rafet na trop.
Leen nuyuwaat yéen ñi fi toog yéen ñëpp, di leen wax Cheikh Issa, ànd bu ñu ànd ak moom lépp sëñ Modou moo ko waral, ndax moo ñu ji ngor bi quoi, moo ñu ji ngor bi ak dëggu bi, kàddu bi, lépp lu ñu mës a wax mu def na ko. Léegi nag Cheikh Issa mooy suñu leader. Léegi ñun dañu fexe nu ñu ko booster rek, ndax élection loolu la, da ngay booster sa leader, fexe ba nit ñi xam ko. Loolu mooy wax ji, ndax Grand Yoff xam naa ñu bëri xamuñu Cheikh Issa. Léegi ñun jeunes yi nekk Grand Yoff dañ koy jéem a booster au niveau du département Dakar, ñu booster ko, bu ko defee turam law law fa nga xam ne bu gars yi di kii ak projet yi, ndax moom projet yi mu kii si jeunesse, surtout la jeunesse, projet am na solo.
Am na solo.
Am na solo bu baax a baax, ndax dama gis ni jeunes yu bëri fii lu ñu sonal mooy gëmuñu politique, te ceeb yi lu koy niinal politique, si politique la nekk. Foog jeunesse yi gëm ni politique mooy tax dëkk avancé. Léegi Cheikh Issa, léegi dañ koy booster si gars yi, bu ko defee gars yi xam ni moom njëriñ moom am na fi njëriñ, ndax jeunesse moo fi taxawal, jeunesse yi fi nekkal. Léegi nag ñun loolu suñu rôle la. Léegi incha Allah affaire yi bu ñu démarré dugg porte à porte, waxtaan ak jeunesse yi, maire yeeg yëpp, ñu waxtaan ak ñoom, bu ko defee ñoom tamit ñu gën a jàpp ci affaire yi, convaincre seeni doom.
Mais lan moo tax en tant que jeune xamoo leen Cheikh Issa, maîtriser wu leen ko, donte yéen a ngi dégg lu baax li muy def ci réew mi? Sëñ Modou wax leen ci moom, convaincre leen rek, ngeen fipp ne dañuy àndandoo ak sëñ Modou, nekk ci ginnaaw sëñ Issa.
Très bonne question. Lu nga ma laajtee nii dafa am solo trop. Gis nga nit, lépp lu mu la ji la rek, nit moom lu mu la ji rek loolu nga koy toppee. Sëñ Modou dafa nekk nit personnage boo xam te ni dafa raar. Man yàgg naa gis ay homme politique, politicien, mais sëñ Modou man maa ngi doog a daj ci nit bu mel noonu. 2 ans maa ngi ànd ak moom ba tey, nu mu meloon démb tey noonu la mel. Dafa disponible. Sëñ Modou boo ko woowoon léegi léegi ne ko: "Sëñ Modou, maa ngi ñëw sa kër léegi", da lay accueillir, ñëw la. Moom du daw nit. Loolu moom gën a neex si moom. Moo tax moom bu ñu joxoñee fenn rek, dañ même bu ñu bëgguloon ànd ak moom te dañuy ànd ak moom ndax jëmm. Waaw, moom moo ñu ko ji quoi. Di rafetlu kàddu yi yëpp, kontaan.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di ziar, di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Waaw, di ziar ñi fi teew ñëpp. Waaw, man nag fi may àddoo, parce que ñun xam naa ne pour ñu wax ci ki nga xam ne mooy suñu leader moo gën a ëpp solo que si leen gën a sentir à l'aise que Cheikh Issa, parce que Cheikh Issa même bu ñu ko xamee grâce à moom la. Kon donc ñu suñ demee bay wax jëmm jee tax, parce que jëmm ji jàpp nañ ne fépp foo xam ne fu fan la ñu jëmee rek, jàpp nañ ne foofu fu baax la. Te ji nañ ko, def na ko, gis nañ ko, gis nañ résultat. Moom Yàlla def na yéene ma moo rëy ci politique. Déjà sëñ Modou moom kenn du ko présenté. Yéen ñi nga xam ne ñoo daa ànd ak moom, muy man ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo teew fii, ñëpp xam ne yéene ji mu am ci Grand Yoff ak yéene ji mu am ci jeunesse su Grand Yoff. Donc kooku noonu jàpp nañ ne képp koo xam ne xool na ko ba jàpp ne kii doy na ko rek, jàpp man si sama xel mu rafet, jàpp naa ne kooku ñun war na noo mën a doy sama xel mu rafet. Moo tax bu jógee dem si Cheikh Issa, Cheikh Issa moom xam ñëpp Sénégal yëpp presque Ñi suivre information wala ñu suivre li nga xam ne moom lay def, xam nañ ko, gis nañ ko ni mu jàppe Mbuur ak lépp la mu fay liggéey ak lim liggéey ci Sénégal lépp. Kon donc kooku moom jàpp naa ne peut-être ñi ko xamut mooy ñi nga xam ne peut-être suñu yaay yeeg ci ñu ko ñu nag ñoo war a def le tout que ba ñu xamal leen kooku mooy kan. Parce que am du ñëpp ñu yëngatu ci réseaux sociaux yi ou bien ñëpp ñoo xam ne politique moo leen intéressé. Peut-être ñi nga xam ne politique moo leen intéressé, ñooñu dinañ ko xam bu baax a baax. Mais nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nekkal fi Cheikh Issa, jaare ko Serigne Modou mii, jàpp naa ne ñooñu ñoo war a góorgóorlu, takku, liggéey, jéem a xamal nit kii mooy kan, wax ko ay baax baaxam, parce que population bi moom kenn mëntu leen a nax. Képp koo xam ne rek yow jàpp na ne yow jariñ nga sam réew, ñooñu dinañ sawar pour sànni la carte. Donc kon donc jàpp naa ne pour promouvoir, comme yow li nga wax, image u Cheikh Issa Sall, c'est à nous de le faire. Donc foofu lay woowu doomu aadama yi, di woo ñëpp tam. Politique moom ñëpp xam ne muy demee, takku, liggéey, am jot, jéem a wàcc ci terrain bi, muyee la mooy. Jàpp naa ne loolu mooy joxe le résultat. Donc yàgg nañ koo def te di ci am ndam. Jàpp naa ne tey jii tam buñ ko defee tam, Yàlla nañ ci may ndam. Wasalaam.
Kon asalaamaaleykum. Comme li ëppoon solo mooy ñi ñu convoqué woon ci ay responsable, tey kenn ku ne jël na fi kàddu. Tey ki nga xam tey mooy Cheikh Issa, nekk leaderu parti bi unité, tey yaakaar naa bu xoolee lii xelam dana dal, ndax nee naa leen mouvement lañ yoroon, dirigé ko depuis 12 ans, di ci def ay élection, kuñ mas a àndal Grand Yoff, yow la Yàlla may ndam. Kon tey buñ demee ba ànd ak moom tey ci parteem, mu won ñu ay jikko yu sell, won ñu ay jëf yu sell, te réew mi ànd dafa jafe, ànd ci ngor moo metti, ndax ku ñemee ànd ak nit ci ngor rek yaa da ngaa ñemee déception, te ñun bëgguñu déception, bëgguñu gàcc, ndax ànd ak say rak, ànd ak say moroomi mag, ànd ak say maas, ànd ak say moroomi yaay, ñu am ci yow yaakaar, say njaboot am ci ñoom yaakaar. Kon kooku képp koy tàllal loxo rek war nga koo xam, ndax réew mi sàmm fi sa kàddu dafa jafe, nekk leaderu politique ci réew mi mu nga am kàddu moo jafe. Kon te suñ boroom tamit wax na ko: li ma tàqaloo maa laa tafaloona kubbaran maxtaan indallahi an taqaloo maa laa tafaloon. Lan moo tax du ngeen wax dëgg? Ba si yàgg mu ne waylun lil mutaffifina llaziina izaa ktaalu ala naasi yastawfuuna wa izaa kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruuna. Lan moo tax bu ngeen dee jaay seen njëg ngeen diisal comme diis, te bu ngeen di delloo nit seen njëg mu oyofal ko mu oyof? Maa nit ki suñ borom mën na wax benn baat ci Alxuraan, waaye da nga koy tëgge nu ne pour nit mën cee xam boppam. Maanaam dañ ne nit nan lay mën a fonke boppam, ànd ak as gor ngeen wuti ba am ëllëg kooku topp ci yow di daw. Fas yéene tuñoo ànd ak nit koo xam ne dañuy daw di ko wëri, xalaatutuñ ko. Cheikh Issa nag daf ñu tàllal loxo ñu ànd wuti ci parteem, nekk benn unité la wax, Union pour développement. Nit nag carrière am bépp bu ko defee ci réewam, jànge ci réewam, jaar ci réewam, nekk magistrat, jaar Cour des comptes, lu ne mu yor ko ci réew mi 30 ans, ñeme taxaw ci àdduna ci télé ne képp ku ma xamal lu ma def waxa durant 15 jours kenn génnul waxul ko ñaaw. Kon kooku mën nañ rafet njort ci moom, te réew mi ànd fekk ko set loxo yombut. Kon bu ñu Yàlla booleeg moom, li ñu am ci suñu matuwaay, am ci suñu jigéen yu baax yi nga xam ne tey lépp lu Grand Yoff am tey mi ngi soqeekoo suñu jigéen yu baax yi toog fi ak waa Tëngéej ji. Tey ñu jëm ci ay élections yu sensible, élection yoo xam ne ñëpp dañoo def ay coalition. Ñun rek la suñu leader nekk leader bu mag pare nekkul ci coalition, def coalition boppam. Kon tey ñun am nañ sas. Léegi nag comme niñ ko waxee rek, Cheikh Issa, ay yaay, ay doom, ay mag, ay rak ñoo fas yéene takk seen digg ànd ak yow wuti. Ay doomi gor, ay nit ñu xam seen bopp, ay nit ñu gëm seen bopp. Boo leen cofee ñu bala, boo leen téyee ñu téye la, boo leen nëbbatoo ñu sori. Ndax namit nit ki da ngay wax dëgg. Ay nit jiital la, jox la seen kàddu, nekk kilifa taxul nga teg leen lu leen neex, lu la neex. Dañoo ànd ànd nawle, te fi ñu jëm du caaxaan. Réew la ñuy laaj, kuy laaj réew nag doo fa woo kuy caaxaan. Yéen ñëpp xam ne mouvement bi yaatu na lool, lu ëpp 25 responsable femmes yor ay mbootaay ñu ngi ci. Waaye nag buñ jëmee ci loo xam ne laajut caaxaan, dañuy xool ñi nga xam ne tey ñoo pare pour liggéey ci liggéey booba, Yàlla mayuñ ci ndam, ñu woo ñëpp. Buñ paree ñu woote réunion générale, yenn responsable femmes yëpp jéem koo fekke. Kon daal li am solo mooy Élection yi ñu jëm tey, comité directeur bi nga xam ne tey moom lañ tegoon ci département bi, am yaakaar ci ñoom ne war nañoo liggéey ñoom, ñooñu war nañoo ànd ak Cheikh Issa liggéey ba élection yi jeex. Tey ñoom lañ convoqué woon, waxtaan ak ñoom, xam ne bis naka tey dugg nañ ci préparer campagne bi. Lépp lu ñuy def dinañ ko yëg, ndax à part tey dinañ ubbi yenn groupe national pour département bi, ba responsable femme yi nga xam ne teewuñu fi ak ñi fi teew ñëpp nekk ci groupe bi nga xam ne lépp lu ñuy def dañ ko yëg, lépp buy message bu nga xam ne dafa jógee Cheikh Issa dañ ko yëg. Incha Allah danañ toog Cheikh Issa teg ay programme ba Yàlla yóbbu ñu ci élection yi, ñu ànd ak moom campagne ba suñu borom may ñu ci ndam. Loolu moo taxoon ñu woote ndaje mi, ñëpp jigéen ñi fi nekk, waa Tëngéej, ñu dëkk Wiiraas, Bargny, ñu dëkk Yoff Tongoor, ñëpp ñu xamante, xam ne ñii kat ñi fi day ñëpp ay kilifa lañ, ay responsable lañ, ay mbooloo lañ jiital ñu ñëw fi. Loolu moo taxoon mu ne nañ woote ndaje mi. Buñ pare nag ñu woote département ndaje général. Boobaa responsable yeneen ñëpp dinañ mën a ñëw teewe, ñëpp xam fi ñu jëm, ñëpp xam bala ñuy dem ci élection yi, meeting bi, ñu xam lan mooy suñu programme. Ñun tamit lépp lu directoire bi tënk ne fii lañ jëm, ñu fexe ba ànd ci. La ci ëpp solo mooy réunion yi. Lii nekkul ay caaxaan. Buñ ne 5 heures lañ woote réunion ak fu mu mën doon, bu dee 8 heures, ndax tamit réew la ñuy laaj. Kon fekkee ñun dañoo nekk ay responsable, buñ ne 8 heures la, nañ fexe ba 7 heures ñëpp fekk ñu foofu, ndax nit ñi dañoo yor ay njaboot, yor ay liggéey, yor ay soxla. Kon buñ joxetee heure ngir Yàlla, dans une heure de temps na fekk ñëpp teew. Waruñoo réunion lu ëpp une heure de temps, ndax ay kilifa lañ, waruñoo caaxaan, ndax responsabilité nit boo ko yoree mu war a laaj réew. Yow mi nga xam ne tey yow la am ci yow yaakaar nga war a doxal loolu, yow war nga am taxawaay bu baax a baax a baax. Li may ñaan rek ne respecté heure yi. Comme si ni nga wax muy wàllu moyen yi, loolu amul problème ci élection yi. Incha Allahu rabbi, lépp lu directoire campagne di am ci moyen ci élection yi ñu koy am, ñun danañ ko yor ci élection yi, ndax ku amuti moyen nooy dem élection? Foo jëm? Doo dem ni élection. Logiciel, xaalis, oto, moyen boo ko yorul foo doo dem élection. Département Dakar caaxaan liggéeyu ko, ay wax liggéeyu ko, bëgg-bëgg liggéeyu ko, bëgg nit taxul nga liggéey ko. Da ngay génne ay moyen. Bu la Yàlla may ay leader, ay femmes yoo xam ne ay jàmbaar lañ, 40 at ñi ngi bay seen waar, may la ay jeunes yoo xam ne ay jàmbaar lañ seen koñ. Kon loolu li la des yow leader bi mooy nag nga accompagner say nit. Te incha Allah gëm nañ ne Cheikh Issa du ngeen du des ginnaaw, xam nañ ko bu baax. Te lépp luñ fi tënk, incha Allahu rabbi, loolu dana ko saytu te dana ko defee na mu gën a rafete. Te incha Allah dinañ ànd liggéey, ndax ñun ñooy ànd campagne bi ak moom Dakar ba campagne bi jeex. Kon yaakaar naa moom dana na muy def ba campagne am jag moo xam, waaye ñun nañuy fexe ba mu jag ci koñ bi. En tout cas bis bu duggee Dakar dana xam ne Dakar am na boroom. Ñun nag dégg nañ ku ne naan moom moom Dakar, waaye ñun ñi toog fii ñëpp doomi Dakar lañ. Dakar lañ juddoo, fi lañ fekk baax, fi la ñu lépp fekk. Kon yaakaar naa tey amu ànd ak Cheikh Issa amuñu luñ ciy tiit. Incha Allahu rabbi danañ ko préparé wu ba buy dugg Dakar dana xam ne doomi Dakar, Dakar am na boroom, incha Allahu rabbi. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Marchand ambulant yi, marchand ambulant yi nekk Lac Rose aussi. Waaw, marchand ambulant yi nekk Lac Rose aussi ñu ngi ñuy xaar, parce que waxtaan naa ak ñoom ba pare, ñoom ñu ngi pour ñu ñëw ak waa Kayar. Suñu paree rek mën nañoo dem foofu, ñu wàcc foofu, parce que waxoon naa leen sax affaire siège pour ñu utal ñu foofu ñu siège. Waaw, kon foofu war nañ fa wàcc, ñu gën a saafante ñoom, incha Allah.
Ok, léegi def nañu tuuru question bi, information bu ñu commencé woon. Gis naa ne nit ñi dugg nañ ci perspective naka la ñuy defee campagne bi. Wax nañ fii ne war nañu remobiliser waat, wax nañ ne war nañ renforcer porte à porte yi, wax nañ ne nañu envahir réseaux sociaux yi pour les jeunes. Am na ñi laaj ay laaj nañu tamit ay moyens. Yaakaar naa ne Cheikh Issa dina dégg loolu yëpp si dolli kii lu ñu waxtaanee tey. Li ma ciy dolli mooy ñun ay actrices de développement lañu. Boo xoolee jigéen ñi nekk fii yëpp ay actrices de développement lañu. Man maa ngi bokk ci association femmes transformatrices bu Grand Yoff. Fu ñu nekk nii, ñun gis nañu politique am que ne moom politique de développement la nekk di def, parce que dafa wone jaar-jaaram déjà fu muy jaar yëpp daf ko sokkali. Fu mu fa fekk benn def na ko ñaar ba ñett.
Te ñun loolu lañu soxla. Kon mu nu ñu soxlaa si nuñ ko soxlaawee si loolu, noonu lañ ko soxlaawee tamit si mu ñëw jàppale ñu ñun tamit suñu entreprise yi tamit ñu gën koo soqali, ndax ñun yaakaaruñu feneen fu dul suñu entreprise yi. Donc ku ñu ko jàppale, dinañ la jàppale. Te fu mu toll nii ñun amuñu tànk ginnaaw, dañuy dem ci kanam, ndax développement la ñu woote, réew la ñu woote, assemblée la ñu bëgg, majorité ci assemblée moom la ñu bëgg. Fu mu toll nii moom la ñuy wut, moom la ñuy ñaan. Kon yaakaar naa ne def perspective boobu dem nañ ci ba pare. Bon, léegi bu xanaa dañuy dugg ci divers. Ku am divers boo am nga joxe ko sem bi ñu mun a tëj après réunion bi. Delloo naa leen kàddu bi.
Voilà, ñun daal la ñuy dolliwaat ci programme Cheikh Issa bi. Voilà, léegi voilà, ñun lu ñu ci dolliwaat rek, ñun waa Grand Yoff, Cheikh Issa gis nañu ni muy liggéey, ni ko sëñ Modou Sarr waxee, ni ko sëñ Modou Sarr décrire, ñu mu ñu décrire sëñ Issa, Cheikh Issa nu muy liggéeyee, daa mel ni comme sëñ Modou Sarr ni muy liggéeyee rek. Ndax sëñ Modou Sarr dafay dajale femmes yi, dajale les jeunes, dajale ñi nga xamante ne sax dañoo nekk ci loo xamante ne neexul Yàlla, ñi nga xamante ne dañuy def loo xamante ne man bi di foqati alalu jàmbur ak yooyu yëpp. Sëñ Modou Sarr daf leen dajale, def leen ñu doon benn, nekk def leen encore ay yeneen nit ñi nga xam dañuy bokk ci société bi. Cheikh Issa, lañ lay xaar ci loolu rek mooy ne maam jeunes yooyu nga ñu jàppale leen, nga jàppale ñi femmes yi nga xamante ne ñoom ñu foog ne soxla nañ ay formation, soxla nañu ay financement, yooyu yëpp nga xamante ne da nga koy def, da nga koy defal ñeneen. Foog naa boo ñëwee Grand Yoff, boo ko defee, ñun daal li ñuy jàppale, ni ñu di àndaloon ak sëñ Modou Sarr, jàppale ñeneen ak ñeneen ba ñu taxaw. Foog naa sëñ Modou Sarr, ci ginnaaw sëñ Modou Sarr la ñuy nekk ngir jàppale la nga mën a jël réew mi, incha Allahu rabbi. Ni ñu ko defee woon noonu lañ koy defaat rek, incha Allah.
Kon yaakaar naa waxtaan wi lii lañ mooy sabablu mooy ñu xool département bi, ñi nga xam ne tey man dañ maa doyloo jiital ma ci département Dakar. Man tamit ma xool ñi ma gën a yaakaar ne mën naa liggéey ak ñoom, ma convoqué leen, woo leen. Bokkut ak nag Grand Yoff gi nga xam ne fi lañ nekk, mu nekk suñu feef, responsable femme yi ànd ak ñun ñëpp. Tey incha Allahu rabbi bu ñu defaat ndaje mag danañ convoqué ñëpp ñu ñëw, ndax liggéey boo koy def, ñi nga xam ne tey dañoo mën a tàggu seeni boroom kër, mën a ànd ak yow durant campagne, nga mën a woo convoqué leen. Ndax tamit liggéeyu jàmbur du caaxaan, loo xam ne boo ci duggee 24 heures sur 24 yaa ngi ci. Gis nga Ndeye Saly, élection yi passé, ànd na sa xarit dugg ci àll bi ak Mboye Cissé ak ñoom talaa yi. Yaakaar naa fi ñu jaar ci àll loolu, képp ku ñemewut wala ku xamut foo jëm ñeme woo ko. Dugg àll Bawal, wër ko dëkk yëpp, Làmbaay, Njujuf, Ngaan, Bawal, dugg àllu Saalum, fu ne nga dugg fa, dugg Kaffrine, dem ba àllu Saalum, Kër Gala Wuri, fu ne ñu dugg fa. Kon ñun yaakaar naa Sénégal, département Sénégal yëpp dugg nañ fa wër ko. Kon yaakaar naa tey ñun amatuñ lu ñuy wane ci élection. Li am solo mooy lu néew te dëggu moo gën a bari lu bari te dëgguwut. Ñun dañoo bëgg ay femmes yu jàmbaar yoo xam ne seen ginnaaw buñ jógee ñëpp jug. Man nga yor mbooloo moo xam ne tey buñ jógee mënuñoo jugal ab dëkk. Ñun li xam nañ liñ yor te liñ yor fonk nañ. Incha Allahu rabbi, Cheikh Issa bis bu jaxasoo ak yéen, bu wanee boppam, dana xam ne ay jàmbaar yi fàkk tëdd, ay jigéen yi fàkk tëdd la fekk, ñoo xam ne mën nañ seen bopp, incha Allahu rabbi. Kon tey lii moo war a woon daje bi, mooy comité directeur bi nga xam ne tey mooy département Dakar, ñi so amoon yéene bëgg a liggéey ak ñoom. Am na ci ñoo xam ne tamit ñi ngi ci comité directeur bi, ñoom ah jël nañ seen engagement, seen teewaay xam nañ ne am na solo, waaye ñoom nee nañ lépp luñ fi nas ñoom bokk nañ ci loolu te d'accord nañ ci loolu, joxe nañ seen kàddu. Waaye nag liggéey bu looy gis daa am ñu koy jiite. Liggéey boo mën di gis, lu nit ñi bari bari, daa am directoire bi ñu koy jiite, ñoo xam ne ëllëg ñooy toog ak kilifa yi di nasaka nocc. Directoire campagne boobu moo tax ñu tànn ñi nga xam ne tey pare nañ pour ànd ak Cheikh Issa, mën a liggéey ak moom 24 heures sur 24, nga xam ne même buñ gisul Cheikh Issa, saa yu ñu xëyee ci ndigalu Cheikh Issa la ñuy nekk. Cheikh Issa tamit du ngeen ko ëpp fulla. Nit nag du loon nekkal ca naaj ba nga bañ koo nekkal ca ker ga. Moom mii leader, incha à part tey bu ngeen demee ba balaa élection dañu toog, te buñ toogee da ngeen xam ne am ngeen leader te am ngeen ku mën jigéen. Jigéen man ko mooy fekk ko ci këram dimbali ko, fekk ko ci njaboot dimbali ko, fekk ko ci développement social bi ñuy def dimbali ko. Ndax soo gisee natt yi ngeen di def yépp mooy réew moo xam ne tëgga témbe ngeen di dugal seen loxo ci kër gi. Ñun góor ñëpp dañoo néew doole, moo tax jigéen natt yi ñu def ak calebasse yëpp tey dimbali góor ñee ko waral.
Kon loolu noonu, képp koo xam ne pare nga pour jàppale ci jigéen ñi, jàppale woo jigéen ñi, sa bopp nga jàppale. Bépp leaderu politique bu jàppale jigéen, jàppale woo jigéen, sa bopp nga jàppale. Ndax jigéen ñi, képp ku leen yëkkati, buñ la joxee sa bor, adduna bépp xam ne fay nañ la sa bor. Kon Cheikh Issa, li ñu lay ñaan, département Dakar ñi ngi nii, responsable yaa ngi nii, tey wàccoon nañoo ak man, fépp fu ma leen woo wuyu nañ ma fa. Tey nag ñu ngi lay ñaan na nga fexe ba maanaam saa yuñ la xoolee seen xol sedd ci yow. Te loolu yow Cheikh Issa yaa koy liggéey, waaye ñoom li ñu war a liggéey, incha Allahu rabbi kay. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu nag suñ journaliste yi nga xam ne muy Njaga, yàlla na ko Yàlla barkeel, muy Jàmbaarloo TV, mu nekk xale bu jàmbaar, nekk ci làmb ji, waaye fépp fu ma nekk dana ma fekk, rusta ànd ak man fenn, te ku ne soxla na ko. Tey dafa bàyyi yitteem, ay activités yi ñu doon def yëpp. Élection yi bi muy jub si, élection maire ak législative yëpp, dafa ma topp 24 heures ba Touba, fu ne ba guddi jot, fu ne fanaan nañ fi ci àll, fu ne paan nañ fa, musul découragé, musul xaddi. Kon Njaga, ñu ngi lay ñaanal fépp fu télé yi àgg Sénégal, yàlla na fa Jàmbaarloo TV yegg fa. Te incha Allah gëm nañ ko, ndax am nga yar, taalibe Sëriñ Touba nga, yóbbu nga ma ba sa kër Sëriñ Touba, mu ñaanal ma, jàppale ma ci élection yële passé. Kon ñu ngi sant, di sant sa sëriñ bi nga xam ne tey ginnaaw Yàlla dem nañ ba Touba toog ci kër mu ñaanal. Te nit kat kilifaam la am. Avant ñuy ànd kat dana mën nañ ànd ba sama kilifa, ma présenté la sama kilifa, ndax ëllëg nga xam ne am naa kilifa. Kon Njaga, ñu ngi nuyu sa kilifa googu, di ko ñaanal Mbàkke, yàlla na fanam guddi. Waaw, sëñ Mor Mbàkke, sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax, sa taalibe bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax Mbàkke. Incha Allah buñ duggee Touba rek dañ la ziare si Mbàkke. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.